Asalaamaaleykum kilifa gi, yaa ngi en direct K Média nii, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di fay, du nuyu mboolem julit, rawatina mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit Seydina Muhammad sangu sang yi, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw sëriñ bi, tey yan kàddu ngay yëkkati si julli it bi nii, ak yan kàddu ngay dénk tamit képp koo xamante ne mu ngi seetaan site bi, ak képp koo xamante ni sa mbokku jullit nga, yan kàddu nga koy dénk?
Waaw, ginnaaw bi ñu baalee ñëpp ak di baalu ñëpp ak, ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñu julli gi nga xamante ne moom la ñuy julli, julli it, di ñaan Yàlla aussi ñu fekk ko at yu bari.
Amiin.
Di wax nag waa K Média, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi def innovation, ndax lii c'est une première, xam nga wala chaque année sax, depuis bi mu ko créé ba léegi, bu ñuy julli Korité wala Tabaski wala Gàmm wala Laylatul Xadri, ñu ngi fi nekk di ko def en direct, te fayu ñu leen un franc nag. Loolu nag jaayante la, di ci sant képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci K Média TV. Kon nag di wax tamit ni Malika lii dañ ci war a jàpp ñun ñëpp, ndax mu ngi wane Malika, di wane lii xew Malika, rawatina ci li baax. Kon maa ngi wax nag kër Sëñ Tuubaa gi nag moom, kër Sëñ Tuubaa ak jullit gi yëpp, du murit yi kese. Kon liggéey bi ñu ngi ciy woo ñëpp, muy murit, di tiijaan, di layen, di Xaadir, di ñaseen. Kër gi kër Sëñ Tuubaa la, mais kër Sëñ Tuubaa nag këru taalibe yi la, këru jullit yi la. Kon liggéey bi ñu ngi ciy woo ñëpp nag.
Macha Allah. Waaw, kon tey li nga xamante ne maa moo war a bis bi, muy waajur bu dégg ndigal ak doom bu dégg ndigal ak soxna su dégg ndigal, loo ñu mën a jàngatal si loolu ak jamono ji fi mu toll nii?
Ah, ndigal rek moo am solo, waaye nag ñun dañuy sant Yàlla ba ñun murit dañoo tënku ci ndigal, ndax murit ndigal sax la ñuy wax. Nit moom bu tënkoo ci ndigal rek dara jomb ko, dina am payu Yàlla. Am bu fekkee nag rawatina waajur, boo déggalee say waajur, lépp loo yóotu da nga ciy jot, lépp loo lu jafe day yomb ci yow. Nit ñi sax dañ naan kii fu muy jëlee wala lu tax lu mu dugg génn ci, fekk ñaan waajur la am rek. Moo tax say waajur boo leen déggalee wala nga déggal sab sëriñ, dara jomb la, lépp day yomb ci yow. Kon damay soñ sam bopp ci ndigal, di soñ tay mbokk ci àll bi yëpp, rawatina suñuy mag ak suñuy rakk ak képp koo xam ne daal mat na la kilifa, bu la déggalee defal, bu la teree bàyyil, doo ko rëcc mukk.
Incha Allah, kontaan nañ. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di leen jaajëfal yéen tamit, macha Allah, kontaan nañ baax a baax, di ñaanal ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn.
Ok, jërëjëf.